Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy dooree ak mbir mu doy waar wa nga xamante ni nemmeeku nañ ko ca diwaanu Vélingara, ñeel nag faatu ab opérateur économique bu nga xamante ni mi ngi yokki turu Moussa Ndiaye, jóge woon ci diwaanu Podor. Moom nag doon yëngatu sax ci li ñuy wax itam nag jaay ci li jëm ci itam nag mbirum darkase. Loolu daal la doon yëngatu ak itam sax mbirum ndaamaraas. Nee nag moom sax dañ ko daal di faat, te ko faat sax kenn dañ joxoñ baaraamu tuuma moo di infirmier chef de poste ca gox bu ñu naan Temento. Moom Moussa Ndiaye nag nekkoon daal ab commerçant bu nga xamante ni nemmeeku woon nañ ko loolu ca gox boobu, waaye itam sax relation bu nga xamante ni nag amoon na ko digganteem ak ki nga xamante ni daal moom moo di ICP boobee nga xamante ni daal moom lañ jàpp ni que moom moo ko daal di faat. Lu ci mënti am daal nag, neen sax ñoom ñaar daal li leen boole rek moo di ab koppar gu nga xamante ni dafa doxoon seen diggante, ndax moom mi faat daal nee nañu joxoon na ki nga xamante ni nag moom moo di ICP bi daal lu toll ci 20 million ci la nga xamante ni daal dafa jëm ci jënd ay marchandise. Waaye daal ña nga xamante ni nag ñoom ñooy ay jege ñaaleem, li ñu xam ne rek moom moo di commerçant bi di Moussa Ndiaye, biñ ko gisee gis daal toll na ci 15 ci weeru mai atum 2025 bi ñu nekk, nga xamante ni sax demoon na ca këru kii di ICP chef de poste ba nga xamante ni daal moom moo ko daal di maanaam faat. Loolu daal gannaaw sax ba nga xamante nag moom mii di Moussa Ndiaye ñu ngi ko doon woo, waaye ba tey rek kenn jotu ko. Ba itam sax la nga xamante ni daal kii di procureur daal di santaane nag ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di kilifa yi dëkk ba, waaye sax ñii di waa gendarmerie ubbi gi nag ab l'enquête. Noonu daal gannaaw ba nga xamante ni nag def nañu seen itam nag ay perquisition, noonu nag lañ daal di fekkee rek la nga xamante ni nag moom moo di néew Moussa Ndiaye ca kërub kii di ICP boobee ne mu nekk daal la nga xamante ni nag doy na waar loolu. Waaye itam sax aram ba nga xamante ni daal askan wi yéegee nañ ko loolu, xaw tuut sax ñu daal di faat ka nga xamante ni moo def jëf joojee ne mu di ICP bi. Lu ci mënti am daal nag, moom mi nga xamante ni moo ñàkk bakkanam di Moussa Ndiaye nag néewam yóbbu nañ ko ngir amal ab l'autopsie. Waaye ka nga xamante ni daal moo daal def jëf jooju nag, ñoom jamono yi moom daal dinañ koy placé en garde à vue, fas yéene ko jébbal procureur de la République. Mbir wu doy waar itam nag mbokk yi moo daal di xew ca diwaanu Kër Massar, ñeel daal benn waay bu nga xamante ni nag ba tey ji nag kenn xamul kan la. Moom lañ daal di fekk moom itam daal mu daal di pendre boppam fële nga xamante ni daal moom moo di ca àllub Kër Massar ba. Loolu nag tax sax gannaaw nag bi nga xamante ni daal mbir mi xew na, lañu daal di woo ñi nga xamante ni nag ñoo di takk der yi ak ñi di waa sapeur-pompier ngir nag ñu ñëw amal la nga xamante ni moom moo di constat bi. Mbokk yi, ku ne xam ne nag fan yi ñu weesu këru docteur yi tak ñoom ñëpp daal amoon nañu nakar gannaaw faatu ka nga xamante ni daal moom moo di ICP bi nga xamante ni daal mu ngi woon foofee ne ca poste de santé bu nekk ci diwaanu Malem Hodar. Loolu nag moo waral sax ña nga xamante ni daal ñoom ñooy yëngatu ci itam nag mbirum paj gi daal, ñoom nag jamono bi booloo def benn say. Li ñu daal di ñaan rek moo daal anam bi nga xamante ne nag lañ daal di faatee ka nga xamante ni moom moo di seen naataango boobee ne gannaaw bi ñu sax jéggale, gannaaw bi ñu jébbalee seen kàddu njaal jëmale ko ci mbokk yi. Waaye nag ñoom daal li ñu jàpp rek moo di daal mbir nag jamono bi tax na sax mu nekk nag daal ab benn menace ci képp ku nga xamante ni daal yaa ngi liggéey ci mbir moomee ne ñoom daal li ñu bëgg rek moo di ñu gën leen dimbali sax ci ay itam sécurité gu mat sëkk, maanaam daal ay nit ñu nga xamante ni dañuy daal di saytu seen kaaraange. Ndax daal ñoom daal li ñu jàpp rek moo di yenn saa yi ci ay risque la ñu nekk daal itam sax ci la nga xamante ni nag moom moo di seen liggéey. Ndax yenn saa sax nit nag ci plein travail daal lañ ko daal di fekk ne menacé ko, dugg ko bundu xatal. Loolu lépp nag pour ngir mu saafara daal li ñu bëgg la mooy daal ña nga xamante ni nag ñoo di kilifa yi gën leen dimbali ci ay garde corps yi nga xamante ni dañuy daal di aar seen kaaraange ci jamono bi nga xamante ni ñu ngi koy daan seen doole ngir sauver ay bakkan. Mbokk yi itam nag ñu daal di wax ci mbir mu doy waar wa nga xamante ni daal ñoom ñoo ko leen ko démb ci dimanche bi, te sax waa Jamra nag daal di ci bind ab bataaxal ñeel daal ay borom ñaari tur yoo xamante ni daal toll na ci ñaar nit ñu fekk leen fële nga xamante ni daal moom moo di ci mosquée de la divinité. Ñu fay def nag su noonu ñoom ñoo sax ni nag gannaaw bi ngeen gisee daal li ngeen daal di teg loxo, waaye itam sax nag mbir mi nag xaw tuut kaa bi daal di dégénéré. Lu ci mënti am daal nag ñoom ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo di waa Jamra daal di bind ab bataaxal ne nag démb ci dimanche bi tolloo woon ak benn fan ci weeru juin atum 2025 daal neen nag gis nañu ay borom ñaari tur yoo xam ne daal dañoo nekkoon nag foofee ne ci esplanade bu mosquée de la divinité nag di fa def naka su dul noonu. Waaye nag ñoom daal li ñu bëgg rek moo di nag mbir moomee daal bañ amati benn yoon. Waaye itam sax ñu dimbal leen rek itam sax yéenam nag gën a jëm ca la nga xam te nag moom moo jëm ci daal mbirum borom ñaari tur daal ñu itam nag def ci liggéey bu nga xam te nag dafiy jeex une bonne fois pour toutes ba yu mel ni dootu fi amati. Kàddu yooyu nag ka nga xam te ni daal moom moo ko wax daal moom moo di Mame Makhtar Gueye Jamra ak ay naataangoom. Mbokk yi itam nag ñu daal di àddu rek ci itam nag lakk-lakk gu métti bi nga xam te nag daal dinay am ca diwaanu Touba Mbacké benn fan ci weeru juin bi ñu weesu.
Loolu daal nag nekk nag la nga xamante ni daal moo di daanaka gën nga gàtt rek 34 cantine daal nga ñoo daal di lakkandoo foofee nekk marché Ocass bu Touba. Waxtu 1h du matin daal jëm xaaju bu ñu nag ci la itam mbir mi daal di am. Wala lu ci mënti am rek, ña nga xamante ne nag ñoom ñoo di commerçant daal nee nag ñoom jamono bi daal li ñu jàpp rek moom moo di daal mélange eau de javel ñoo xamante ni daal dañ ko daal di itam nag nemmeeku foofee nag ca marché ba ak itam sax mbirum xome. Loolu daal moo daal di nag itam nag taal la nga xamante ni moom moo di seen marché boobu. Waaye itam sax anam bi nga xamante ni yenn saa yi yenn ci ay nit dañu ñëw itam nag daal di fay wut place, te nag loolee jaarul benn yoon ci charte marché bi ni muy dëppoowee. Loolu daal nekk nag yenn ci ay ponk yoo xamante ni daal moom moo daal di andi lii di mbir moomee ne. Mbokk yi, ca diwaan Touba Mbacké la ñu defee ba tey wax itam nag kenn nga xamante ni nag moo fa daani woon dem immeuble. Loolu nag moo war a itam sax gis bi nag daan nañ fay découvrir nag beneen tànk bu nga xamante ni daal jàpp nañ sax nag kookee dafa bokk nag ci ñi nga xamante ni dañ faa nekkoon di liggéey. Lu ci mënti am daal nag mbir mi sax gannaaw ba nga xamante ni askan wi neen ko nañ ko foofee ne lañ daal di woo waa sax autorité, dem sax woo ña nga xamante ni nag ñoo di waa police ngir amal constat ci situation boobee ne. Lu ci mënti am daal nag immeuble boobee nag daal di ma daal gën gaa gàtt 11 nit daal dinañ ci ñàkk seen bakkan, ñeenti nit nag daal di ci jëlee ay gaañu gaañu yu métti métti. Lool sax moo war a daal jëwriñ bi nga xamante ne nag moo lañ dénk mbirum biir réew mi di Jean Baptiste Tine nag demoon na jaale ki nga xamante ne nag moom moo di Serigne Mountakha Mbacké ak ña nga xamante ni ñoom ñoo loru ci mbir moomee ne. Ñoom daal liñ jàpp rek jamono bii nguur Sénégal dina fexe daal ba bi ab lankat ci mbir moomee ne ngir xam dëgg-dëgg ana fan la mbir mi daal di jugee. Mbokk yi itam nag ñu wax itam nag ci mbirum ñaar ci ay nit yu nga xamante ni daal dañ leen daal di jàpp rek fekk ñoom ay jumtukaay la nga xamante ni daal dañ koo tere, maanaam lu mel ni daal mbirum drogue. Loolee leen fekk ñoom gën gaa gàtt rek 650 ci ay comprimé yu nga xamante ni daal loolee la leen daal di jàppee. Liggéey bi nag ñu ko def rek ñoom ñoo di waa commissariat central bu Tambacounda, gannaaw daal bi ñu jotee ay xibaar ci ñaari gaa yooyu nga xamante ni daal li ñu bëggoon rek moo di rawal lii di comprimé yooyu nga xamante ni sax drogue la. Waaye gannaaw boobu nag daal lañ daal di teg loxo ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di ñaari samba boy yooyu ne itam nag daal leen placé en garde à vue, di leen toppee rek mbirum détention de et trafic de drogue. Mbokk yi itam dañu dal dem fële nga xamante ni moom moo di ke Ziguinchor. Ku ne xam ne nag jamono bii askan wi ñëpp ñu ngi buub daal di dem fële nga xamante ni nag moom moo di ca bërëb yi ñu jaayee xar. Waaye nag itam sax fële nga xamante ni daal moom moo di ca itam nag Ziguinchor ca daral ba daal ne nag benn waaye bu nga xamante ni daal moom ab jaaykatu xar la, waaye nag du ab sénégalais, bitim réew lu jógee nen nag kooke daal moo daal di def nag ab malaise daal di ñàkk bakkanam. Noonee sax lañ daal di génnee nag ab néewam yóbbu ko fële nga xamante ni daal moom moo di ca morgue bu l'hôpital régional bu Ziguinchor. Lu ci mënti am daal nag ñooñu sax jamono bi daal ñu ngi xool ana ban anam la ñuy jaar ngir nag mën a itam ak rapatrier la nga xamante ni moom moo di ab néewam, moom moomee ne daal di ñàkk bakkanam te sax du ab sénégalais. Mbokk yi nag ku ne xam ne ni jamono bii tabaski léegi mu ñëw, te nag ku wax tabaski wax nag lu jëm ci la nga xamante ni nag moom moo di soble si. Loolu daal moo waral nag moom Thierno Alassane Sall nag di njiital parti République des valeurs nag moom demoon na fële nga xamante ni daal moom moo di ci ab daje bu association des unions maraîchères des Niayes, maanaam daal ña nga xamante ne nag ñoom ñooy maraîchers yi nekk ci zone des Niayes daal ñoo ko amaloon. Waaye dem sax moom nag ci teewaay daal li mu jàpp rek moom moo di nag jamono bii war nañoo dimbali bu baax a baax ci ña nga xamante ne nag ñoom ñoo di ñu yëngu ci wàllu woowee, ndax yenn saa sax amuñu ay jumtukaay yu nga xamante ni daf leen daal di dimbali ngir daal di may denc la nga xamante ni moom moo di seen mbay moomee ne. Loolu daal moo tax rek jamono bi daal ñeneen sax ñu bëri ci ay jaaykat bu ñu moytuwul daañu perte la nga xamante ni moom moo di seen xaalis. Ba tey rek mbokk ci tabaski bii nag moom njiitu réew mi président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye démb ñu gis daal ab vidéo bu nga xamante ni daal dafa doon itam viral ci réseaux sociaux yi. Moom nag njiitu réew itam sax dem ba mel ni sax ko nga xamante ni nag mu ngi nemmeeku yenn ci ay bërëb yi nga xamante ni nag ñu ngi koy jaayee xar. Waaye nag moom sax gannaaw daal bi mu itam nag waneen daal sénégalais yi ñu ngi waaj itam lii di tabaski bi, jàpp ni daal képp kenn ci Sénégal daal bu defee la nga xamante ni nag moom la façon attan, yaakaar nañ ko daal loolu ñu nekk nag ab solution boobu nag tey jii kenn du dugg ci la nga xamante ni mënoo ko dem saa nag bay dellu ni itam daal ci sunna bi nga xamante ni daal moom mooy tabaski ak itam nag li ci aju. Lu ci mënti am daal nag mbokk yi, tabaski bi ñu ngi ko war a féete fii ci diwaan Sénégal 6 fan ci benn pàcc bi, beneen pàcc bi daal war ko féete 7 fan ci weeru juin bi ñu jëm. Di ñaan Yàlla Yàlla ñëpp am xar. Mbokk yi, mooy noonu lii moo nekkoon yéen ci ay ponk yoo nga xamante ni rek lii moo gënoon fës tey ci bis bi ci seen revue de presse News Tout ñëw ak yéen ci seen fait divers du jour mbokk yi. Mbokk yi, du ñu yàgg ci fait divers du jour tey bi, dañ leen bàyyi rek directement ngeen diglu ko, ndax ku ne xam na ni waxoon nañ leen ni que daañu dem Kër Mamor Sarr jébbal ko la nga xamante ni moom ngeen dajale woon. Loolu nag alhamdulilah def nañ ko, waaye nag mérite bi yëpp yéen la, ndax nag yéen a dajale seen dërëm ak seen ñaar dërëm jox ko ko moom mi nga xamante ni moom moo di Mamor Sarr. Mbokk yi, xam naa ne waxtaan bi ñu fa def yëpp daal daanaka dinañ leen digtal ay ponk yu bëree bëri, ngeen déglu Mamor Sarr ak itam sax nijaayam, waaye tamit nag itam sax ka nga xamante ni daal moo ko fa def ak ay teraanga ci tabaski bi di sëñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm. Yëpp daal mbokk yi nekkoon la nga xamante ni démb xew na fa fee ci kër Mamor Sarr. Ñu bàyyi leen ngeen déglu, ndax nag ñun leen joxoon ñu yóbbu leen, ñun itam yóbbu nañ ko. Dañ leen di bàyyi ngeen déglu compte rendu bi nga xamante ni moom moo xewoon démb ci Korité bi ñu doon def. Ñu bàyyi leen ngeen teewlu ko. Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site bi di Thiès Info, di leen nuyu bu baax a baax, waaye di wax rek alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Lu tax nag moo wax alhamdulilahi rabbil alamin moo di nit boo sooboo loo xam te ni mënoo ko, Yàlla rek moo mën, mu sotti rek da ngay sant Yàlla. Ndax jëmm ji di Mamor Sarr, gis ngeen fan yi ñu weesu ñu jëloon ko ci Thiès Info, mu tawat ñu la nga xamante ni moo di jàngoroom, nekk jàmbaar joo xamante ni kat da doon daw di daan dooleem ba def accident. Yàlla dogal tey jii nag la nga xamante nag moo jëm ci doxam daal di xaw a suuxe lool. Atum 2021 la def accident ba tey jii nii mi ngi nii toog, te bu doon moom doon tey jii kon ni góor Yàlla yi di xëyee noonu lay xëyee. Yàlla nag téye tànkam ba tey sax gis ngeen beeke bi nga xamante ni moom la yor. Bi mu ñu gisee waxtaan ak ñun, wax ñu la nga xamante ni kat moo di jàngoroom, wax ñu fa mu commencé ba fu mu àgg tey, ñun itam macha Allah ñu def ci ay jaamu Yàlla yu rëy rëy. Internet Thiès Info yi nag, surtout nag ña nga xamante ni ñoom ñooy bàyyi xel revue de presse ak fait divers, daal di amal nag ab liggéey bu amam solo. Biñ ko waxee ak bi mbir mi sottee, yaakaar naa matul sax une semaine, 100 000 la ñu waxoon moo koy faj. Maam moo du loolu nga waxoon?
Waaw.
Ah.
Waaw.
Xam naa kon aada bala maa continuer damay génnee aada ne ko mu wàññi, ndax dañuy naan Olof Njaay maa fekkee la xam. Fall Damel, kaay teel micro bi Fall Damel, ndax Olof Njaay maa fekkee la xam, danga may teel nii bu ko defee ñu wàññi moom mu xam la nga xamante ni moom moo ci jëm, ndax ma nga yëkkati micro bi. Adama Ndiaye, lii 100 000 la, waaye buñ ko waxee noonu rek dafay yomb. Kontel 10 000, 20 000, 30 000, 40 000, 50 000, 60 000, 70 000, 80 000, 90 000, 100 000 ngi am. 10 000, 20 000, 30 000, 40 000, 50 000, 60 000, 70 000, 80 000, 90 000, 100 000, mu nekk 200 000. 10 000, 20 000, 30 000, 40 000, 50 000, 60 000, 70 000, 80 000, 90 000, 100 000, mu nekk 300 000. Am 10 000, 20 000, waxal ndax ñu dégg la. Waaw, 30 000, 40 000, 50 000, 60 000, 70 000, 80 000, 90 000, 100 000, mu nekk 400 000.
Macha Allah.
Am 10 000, 20 000, 30 000, 40 000, 50 000, 60 000, 70 000, 80 000, 90 000, 100 000, mu nekk
500 000.
Kon lan nga njëkk a wax?
Xanaa di leen sant, di leen gërëm, di leen sant, di leen gërëm, di sant Adama, ndax Adama wax dëgg ci Yàlla nit ku baax la. Dama doon jaay xaal ba dajeeg moom rek, ma fekk leen ñuy waxtaan seeni waxtaan. Ma xam ne nit ki kenn du ko fekk ci liggéeyam di ko wax yeneen, te xanaa nga bàyyi ba mu pare rek. Ma ne naa leen teewlu, bàyyi leen ba ñu liggéey seen liggéey ba pare. Sama ligganteeg ñoom du passé. Bi ñu paree, ma waaxu ñëw ba si moom mii laa waxal sax, mais expliqué ko mu tenir lu ma déglu ma bu baax. Ba boole maa keroog ki ma àndaloon keroog ak benn Adja bu ñu àndaloon sax, fa lañ leen fekkoon ñun ñëpp. Mu yëkkati numéro am jox ma, ni ma nanga ma woo, bu soobee Yàlla dinaa la jox suur nga ñëw fekk si ma Thiès.
Suur bi ma leen fekk see Thiès, yaakaar naa ñu ngi toogoon foofu noonu si mairie bi. Foofu ngeen ma indi waxtaan ak man. Laaj ma li ma kii, ma wax leen ko. Waaye wax dëgg Yàlla, man sax mënu maa wax lépp. Man daal mënu maa wax, sant naa, gërëm naa, ndax wax dëgg Yàlla sama xol sax dafa fees ban ba mënu maa wax li des naa bàyyi ak sama nijaay mu wax lépp.
Mais ginnaaw 100 000 itam tamit am na leneen lu ci tegoon. Yaakaar naa mën nga wax li fi nekk lii la la.
Lii Ceeb la.
ceeb.
Lii diwlin la, lii soble la. Waaw.
Loolu tamit nag maanaam bokkoon ci li tegu woon ci li nga xam te ni moom moo di mbir mi. Waaye dañ léegi itam préciser bi benn mbir. Xaalis bi nga xam te ne joxe nañ ko. Jaamu Yàlla yi nekk ci internet bi.
Waaw.
Ñoo joxe seen dërëm, seen ñaar dërëm, seen fukki dërëm ba mu mat lii.
Ñoom ñëpp, kenn ku si ne, ñi ma xam ak ñi ma xamut ak ñëpp, sant naa leen, gërëm leen, di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, defal leen salaam, wér gi yaram, aajo ju faju saay rek baatin ci barke Cheikh Ibra. Man kontaan naa, man fi mu ne nii wax micro sax daanaka war na Xaadim Rasul mënu ndax fi mu ne nii bu ma si yàggee rek léegi ma tuur ay rangoñ.
Waa léegi Des na.
Man xam naa loolu.
Bi ma laajee keroog na ngay préparé tabaski bi, lan nga ma wax?
Tabaski gi, ma ne lépp rek teg naa ko ci seeni loxo rek.
Wallaay.
Waaw, loolu rek laa waxoon, ma ne lépp daal ginnaaw Yàlla teg naa ko ci seeni loxo.
Ci loolu nag dafa am benn kilifa guñ naan sëñ Abdou Salam Sarr. Daal di def ay teraanga yu am solo. Ndax bu mu déggee nga wax tabaski bi sax taloo ko, fajo nga tal ba wér.
Waaw.
La yónnee ay ndawam moom itam. Te sax ci biir ndawam yooyu dafa njëkk a yónni boppam. Ndax bi ñuy def collecte bii nii, daanaka lii nii alalam ju bëree bëri dugg na ci. Daf ma woo ne ma ñaata ngeen amagu, ma ne ko nangam. Amaana sax bi mu joxee la nga xam te ne loolu la waroon joxe, benn fan lañ ci teg wala ñaari fat mu daal di wér. Benn bi tam nee tamit bis boo defee opération bi, ordonnance bu ñu la bindal moom moo ko daal di des. Waaye nag loolu bokkul, tabaski lañ jëm. Moo wax nag moo tax tabaarakallaahu mu yónni Fall Demel mii. Kon moom laay bàyyi mu yëkkati ay kàddu ka nga xam te ne moo di sëñ Abdou Salam Sarr, nga fekkee ko, askan wi fekkee ko, bu ñuy tënk nag tabaarakallaahu jox suñu nijaay yi. Waaye tamit nag itam nag la jëm ci faj bi itam nag moom Mamor Sarr, loolu la ñuy tëjee incha allah.
Di ko xamante ni ku Yàlla baaxal la, ñu koy wax sëriñ Abdou Salam Sarr, borom tegtal ak jàmmoo. Mu nekk ci réew mi di def lu baax, di dox ci social, maanaam di dimbali askan bi ci li nga xamante ni moom la ko Yàlla jox. Ndax bari waa na tey ji ñoo xamante ni Yàlla dénk na leen ay xéewal te duñu ko partagé ak nit ñi, duñ ci cedd nit ñi. Waaye moom li ko Yàlla jox daf ni daf koy bokk ak jaamu Yàlla yi. Moo tax mu tuddee boppam Serigne Abdou Salam Sarr, borom tegtal ak jàmmoo, def te Yàlla tax. Loolu moo tax nag bi mu yëgee cas bi ci revue de presse bi nga xam ni moom la Abou Anne def, dugal ko ci internet bi, bi mu ko dégloo ca saasa la daal di jël, donc daal di koo joxe ba noppi ni day continuer nag gunge la ci li nga xamante ne moo di tabaski gi nu jëm. Waaw, loolu moo tax nag mu yebal ma man ak Mamor mii nga xamante ne moom laa àndal ngir yow lépp lu jëm ci sa wàllum xar ak la cay dem mu daal di koo sasoo. Mënoon nañ jënd xar mi indi, waaye ku ci nekk xam nga xar ma nga soxla ak na mu toll ci yow. Moo tax moom mu obligé jël koppar yi jox la ko, def ko ci enveloppe bi. Daanaka sax bëggul ñuy lim somme bi ñaata la, waaye daal boo xoolee di nga xam ni enveloppe bi takku na bu baax a baax a baax te koppar yaa ngi ci biir, macha Allah. Mu jël ko jagleel la ko ngir nga jënd si sa xarum tabaski mi nga xamante ne moom la waxoon ni dina la ko war lool ak lépp lu ajuwaat ci loo xamante ne rek noppi na ngir jàppale la ko.
Maam Mor Sarr, kii sama turandoo la. Waaw, sama turandoo la.
Sa turandoo la.
Waaw, Maam Mor Sarr. Man maay ndijaayam, man ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Man maay rakku yaayam, maa topp ci yaayam. Ñu tudde ma ko tam tekki. Baayam it ak sama baay ñoo bokk ndey ak baay.
Ñaata nga jot tey ci xaalis, papa?
Jot naa 100 000.
Ak lan?
Ak enveloppe ba nga xam ni gisuma ko waaye diis na. Lu am solo nga ca. Duñ ci sant Yàlla nag bu baax. Yéen ñii am ngeen ndimbalum Yàlla. Ndax li ngeen amee ndimbalum Yàlla mooy kuy liggéeyal Yàlla, dajeeg nitu Yàlla koo xam ne Yàllaa ko tegul nattu, ngeen nangu nattu ba sonn ci ni ngeen ci sonne, na leen wér ni ak bu leen am benn sikk sàkk ci ni.
Mais am na ñoo xam ne papa ñoo ngi ñuy bàyyi xel bis bu nekk ci revue de presse bi ak fait divers bi, ñoo xam te ne seen dërëm ak seen ñaar dërëm, ñooñu itam la nga leen di wax, ndax itam yaakaar naa loolu dafa am solo.
Ñooñu li ma leen di wax ñëpp ak ñi nga xamante ne si ñoo defoon jëf ji ñëpp, maa ngi leen di yëgal ni ñoom ñëpp nañu bàyyi xel ci lii.
Ndax am na ñu def 100, am ñu def 50, am ñu def 40, am ñu def 100, am ñu def 1000, ñooñu xam naa ne loolu itam dafa am solo papa.
Ka def dërëm, ka tàmbalee ci ka def dërëm ba ca ka million, ñoom ñëpp ñoo yem fa Yàlla. Ndax li ñu yeme ci Yàlla mooy Yàlla ba muy fay ci yéene la njëkkee, doog a dem ci jëf.
Kon ka defub dërëm bu amoonub junni jox defub junni, ka defub junni moom it dafa jaayante ndax Yàllaa ko jox junni mu nangu junni ba jox junni ba. Kon ñu la wér ñoom ñëpp daañu amuk pay. Sant nañ leen bu baax. Gisuñu leen waaye wér nañu ay nit Yàlla lañu. Gisuñu leen waaye wóor nañ leen ay nit ñu gëm, ñu gëmu, ñu amuk dogu lañu. Ñooñu itam ñu ngi leen di ñaanal gudd fan gu ànd ko wér ak mucc tey gu ëllëg.
Papa, tey ji ñu wax itam nag ci mbirum paj mi, ndax Mamor dafa xaw a tawat. Tey jii yow nijaayam nga, est-ce que pare ngeen pour accompagner ko mu wér, ndax itam loolu da ci am solo?
Incha allah, ndax li tax ñu war a prêt pour accompagner ko mu wér mooy lii jëkkul tey, waaye Yàlla mooy af def dogal. Lii ci yéen la ko Yàlla dogale, waaye dëkkandoo mi ñoo ko ñoo jëkkee woon lii, waaye seen mbagg da ca eggut. Jëkk nañoo dëkk yi yëpp, jëkk nañoo dajale seen man-man. Bañ ko dajalee ci kër gi lañ ko waxtaanee, lañ ko réunion, ay moroomam yëpp ak i nattangom yëpp ak i mbokkam yëpp dajale lañu am, waaye bañ ko defee ca paj ma la yem. Muy ba mu nekk hôpital, lépp ca loola la yem. Ba Yàlla defee mu ñibbi si tam, kër la yor te ku am jom la, kër la yor te ku am jom la, te ñi ko war a dimbali mënuñu seen bopp bay dimbali kenn. Tax na leneen loo xamante nit jox yëkkati ne jox ko ko tam ci boppam la ko yemale. Waaye lii nii ci kàttanu Yàlla, bu soobee Yàlla, ñun li nu bëgg ak li ñuy ñaan Yàlla mooy Mamor yor ab tànkam waaxu ba kenn ku si nekk mu fekk la fa nga nekk, waxtaan ak yow, wan na li ngeen doon sàkk ci man, maa ngi nii, suñu borom def na ko. Te bu soobee Yàlla ak yont bi, loolu xarañ suñu tànk tubéy. Tey jort naa ni sax ñun bu dee fekkente ne si ñun li ñuy jaay ci suñ diggante suñu borom dëgg la, lii dañuy wut lu ca teguwaat sax buñ bu laajee tegu, waaye lu koy jéem a wàññi duñ ko def, ndax kii ban soxlaa ci moom lii yàgg na trop te mun na ko am. Moo tax man bi mu ko waxee mbett mu rëy la ci man.
Te incha allah bu lii romb tamit yaakaar naa war na am oto.
Bu baax, loolu am nañ ci yaakaar, bëgg nañ ko lool. Ma ne ku am jom a ngi nii. Lii muy tële nii lépp, man mii di wax ak yow, fee ñu ma wooyee sama suukar sama warga bee fa ne, moom mii moom ko jox bëgg démb. Ak li muy tële lépp, jaay xalaat wuti bi da nga feray lu nekk mu ciy dugg dégg bëti, maa ngi koy teg sama bët. Waaye su waxee bu ñëwee rek ma ñaanal ko mu dem yoonam. Ndax xam naa ni ku am jom a ngi nii. Jom nag boo ko amee tey jullit da ngay bàyyi sa bopp ak Yàlla.
Yal na Yàlla defal fan wu gudd wu ànd ak wér, may la wér ak wér le lépp lu bëgg Yàlla na sunu borom taxaw. Man de wax dëgg Yàlla awma seen fay de.
Non déet, non, boo jooyee damay jooy Mamor, boo jooyee damay jooy de Mamor, boo jooyee damay jooy, bul jooy.
Sëñ Abdourahmane Sarr nag maa ngi dollee di ko wax
Mamor, waa léegi Mamor, waa léegi nañ bàyyi côté boobu, ndax xam naan boo jëlee Mamor, léegi yow kañ nga fas yéene dem hôpital?
Ndey bu soobee Yàlla ak yonente bi, su ma sañoon suba suba, xam naa ne julli gi daa jàkk, waaye su ma sañoon suba suba suba, barke Alxuraan, suba la lan altine. Su ma sañoon suba fajar njaareem la may fekk. Su ma demee am ku ma àndal, ñu dagg ticket, ñu jox ma rendez-vous. Xam nga moom fi mu toll nii dama opéré feer yi moom dindi rek moo si des. Ndax tànk wér na, ndax su wér na ma su wér woon li ma ciy man rek as néew sax du bokk si man. Yaa ngi dégg? Bu suba suba mu amat ku ma àndal fajar, ah barke Alxuraan, njaareem la may fekk, ndax suba la loon dinañ liggéey. Suba suba bu ma mënoon a dem damay dem.
Mais su tànk yi wéree itam lu ci topp oto.
Waaw, su tànk yi wéree bëgg naa oto.
Di nga ko am.
Ndax oto mooy sama lépp. Man xaw ma lu dul oto.
Kon fàtte woo dawal.
Tay nee naa la oto bi bu ma yéegoon lee ma yóbbu la Pout. Bu soobee Yàlla, incha allahu rabbi.
Ndeysaan.
Billaay.
Jërëjëf.
Xam nga tànk bi mu ngi métti. Boo gisee dawaluma appuyé bi may appuyé nii, saa yu ma appuyé pour ma war a teggiwaat tànk bi, feer yi day màtt.
Soxna si itam dañ ko fekk daa mel ni moom moo lay ataayal, loolu am na solo.
Waaw, dama doon ataayal moom, wax dëgg Yàlla nag kii moom ku baax la, aw ma fayam. Sama soxna si, parce que Yàlla aw ma fayam.
Bul jooy nag Mamour, wala da ngaa ragal am ñaareel moo tax?
Non, man bëgg naa am ñaareel. Ñaareel moom bëgg naa ko moom dama koy wax sax toujours, xam na ne moom dinaa wut ñaareel la plupart man damay wut.
Déet, kon mbaa du xorom ataaya bi.
Daan na ko sax na ko kaani wala mu def ko nu mu ko xamee, waaye man wóor na ma ne ku baax la.
Te mën na laa muñal bu ñaareel.
Mën na maa mooy ndax bi may ne si kër gii aw ma fi néeg, aw ma fi dara, mbaar mi moo fi newoon, mbaar ma mel ni mboo ma yàqu na ba ma defaraat fi mbaar mi. Moo tax saa yu mbaar di yàqoo damay defaraat mbaar, ndax kër gi mbaar moo ko sañ ci néeg jëkku fi. Mbaar mi moo fi njëkk.
Mais kër gi yaa fi dëkk, yaa ko moom.
Kër gi sama kër la, sama maam moo ma ko may. Ki jur sama ndijaay mii bokk sama yaay ndey ak baay moo ma may kër gi. Waaw, man sama ndijaay mi it amu fayam. Dëgg Yàlla moom tey jii barke Sëñ Tuubaa bu manoon lépp defal ma ko. Moom lañ ma tuddee tamit, ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Moo tax li tax gaaw ma koo wax dara démb, comme moom sama kilifa la, bala may dugg dara dinaa ko wax. Démb laa dem si guddi, ma ne ko dinaa am gan yu may seet si suba de, jox nañ ma heure de. Bi ma aada wooyee ni ma ngoon la ñuy ñëw, dama ko woowaat ni ko ñoom nee nañ ngoon la ñuy ñëw.
Kon mbokk yi, muy noonu. Lii nag sant Yàlla dëgg la, wax dëgg fa Yàlla. Ñun ay ndaw la ñu nga xamante ne rek yéen a ñu yónni woon, ndax képp kenn ci yéen seen dërëm, seen ñaar dërëm, seen 50, seen 100 ak li ci aju, moom moo tax tey jii nii lii daal di am. Mamor Sarr dina faju ji incha allahu taala, ndax loolu lañu nijaayam daal di promettre, te am nañu yaakaar ne ko dinañ ko def incha allahu taala. Waaye tamit dinañ leen ko toppal ba fu mu toll rek incha allah bi nga xam ko. Waaye daal nekk na nag ku nga xamante ni ku jar a jàppale la, ndax ñun démb dem nañ këram, gis nañu situation, waaye ak lu mënti am tamit nit ku gore la, ndax wax naa leen bi ma koy defal interview bi laa ko soog a gis, woowaatuma ba itam démb bi ñu fa demee jox ko la nga xam te ni la leen ko jox. Kon kooku nag yaakaar naa jàmbaar la, te tamit nit ku gore la, te itam nag loolu la ay nijaayam daal di seede. Waaye daal mbokk yi, sant nañ leen bu baax a baax, gërëm leen, te nag dañuy sant Yàlla ndax neewoon nañ leen bëggoon nañu mu am xaru tabaski. Waaye sëñ Abdou Salam Sarr doon tegtal ak jàmmoo, comme ni ko déggee ci waxtaan wi, moom itam daal di yónni ay ndawam, yëkkati teranga bu bëree bëri jàppale ko ki nga xamante ni moom moo di Mamor Sarr ci itam situation boobu. Waaye tamit daal ne itam bis bu opéré lépp lu jëm ci ordonnance itam daal moom mii di sëñ Abdou Salam Sarr moom moo ko daal di res. Kon nag di ko sant bu baax a baax. Waaye nag mbokk yi, yéen ñi nga xamante ni yéen ñu bàyyi xel bis bu nekk di fexe daal ba seen dërëm ak seen ñaar dërëm daal di ñëw, yóbbu nañ ko fa li nga xamante ni moom moo di kër Mamor Sarr, ndax nag nit bu ñëwee ci yow ne nga dimbali ko, li nga mën def mooy dimbali ko. Kon nag yéen daal la ñuy sant, yéen la ñuy gërëm, ñun duñ ci dara, liñ ci def rek moo di taxaw wax, yéen ngeen jëf. Kon nag mbokk yi, lii daal na nekk nag ab action bi nga xamante ni incha allahu taala weer bu nekk dinañu xool benn cas jaamu ci Yàlla. Waaye nag sant Yàlla bu baax a baax, sant bu baax a baax tamit Adama Ndiaye mi nga xamante ni caméraman la Thiès Info di itam nag njiital caméraman yi, moom daanaka sax cas bi ci moom la jaaree ba tey jii nii Yàlla matal ko, yéen itam ngeen jot ci. Kon moom itam daal lu ci mën tam mu ngi ko sant bu baax a baax. Kon numéro Adama Ndiaye itam 77 la 061 91 20. Waaye mbokk yi, yéen ñu bëgg a jokkoo ak man directement ci itam fait divers yi, mën ngeen ñëw envoyé seen numéro ci 60, mën ngeen ñëw envoyé seen ay message ci 77 618 62 08, 77 618 62 08 wala 75 525 52 16. Yaakaar naa mën ngeen numéro boobu bu baax a baax, wala 77 631 25 79. Kon ñetti numéro yooyu daal ku ci aw ngir envoyé sa fait divers mën nga faa aw mbokk yi. Waaye daal li jëm ci itam ak genre cas yu mel waaye itam incha allah taala bis bu amatee na ngeen jaar ci Adama Ndiaye ñi nga xamante ni moom lañ joxe numéro bi léegi-léegi mbokk yi. Kon daal am nañ mbégte kontaan de foo nekk ci biir réew mi, xam nañu daal dégg nañu lool ci yéen, macha allah, Yàlla Yàlla fay leen, ndax man sama xol dafa sedd trop, waaye sama xol dafa tooy trop, ndax tey jii ñu andi ab élément jàllale ko yéen ñëpp même pas une semaine ngeen dajale 100 000 teg ci nag la ko teg, ndax itam nag li ci tegu itam jënd nañ ko ceeb, diwlin ak soble yi ci aju yëpp daal yóbbul ko ko ngir jox ko ko macha allah. Waaye tamit nag la nga xamante ni tamit daal moom moo jëmoon ci tabaskeem itam nag dégg ngeen, alhamdulilah rabbi alamin, sëñ Abdou Salam Sarr bon tegtal ak jàmm moom itam daal di def taxawaay bu am solo macha allah mbokk yi. Kon nag mu ngi noonu, lii moo nekkoon la nga xamante ni yéen fidèle internet Thiès Info yi yéen a ñu yónni woon, yóbbu nañ ko macha allah. Man nag ñoom nag démb xam naa ne Adama Ndiaye moom démb moom dama ko ne xanaa ñun dañoo génn Sénégal, ndax tarkaal la fa mu dëkkee, fa mu ruqee, waaye nag Yàlla ku ne rek ak fam la jagle la nga dëkk fa macha allah. Waaye daal lu ci mënti am mbokk yi, ñun ak yéen de bis bu nekk ci seen fait divers ak seen revue de presse comme ni ñu ko defee bis bu nekk rek macha allah. Waaye nag mënu maa ñàkk nuyu ñu ne ñi nga xamante ni bis bu nekk rek yéen lañ koy àndal macha allah, te itam ngeen ñu envoyé seen ay message, di gis seen ay commentaire. Ku ci mel ni yaayu émission bi Adja Sukay Diouf nga xamante ni nag moom mooy yaayu émission bi, ziar ko bu baax a baax, jox ko wàccuwaay moom ak njabootam yëpp macha allah. Suñu papa Alaaj Maodo Mbaye moom itam ziar ko bu baax a baax macha allah, ak njabootam yëpp macha allah. Alaaj Cheikh Thiam ziar ko bu baax a baax moom itam di ko ziar bu baax a baax ak njabootam yëpp. Alaaj Ibrahima Gueye sama xarit bëgg fàll yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah. Oustaz Mérine Diop borom Brésil nga xam ne nag jamono bi moom itam mi ngi Sénégal, maa ngi koy jox wàccuwaayam bu baax a baax moom itam. Noonu itam nag mbokk mi laa nuyu bu baax a baax itam tamit sëriñ As Diop bu Sëriñ Moussa Alamin maa ngi koy ziar bu baax a baax. Abdoulaye Diop maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ibrahima Diop moom itam depuis Espagne maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Waaye tamit nag Fatima mbokk mi jaar Kalaari sama jigéen bopp maa ngi koy ziar bu baax a baax, sama sëriñ Thierno Ibrahima Dia ak mboolem njabootu Thierno Awadou yëpp ñu ngi leen ziar bu baax a baax. Elimane Sarr sama goro, ndax Elimane Sarr tamit ndeysaan moom tamit kii itam nag njaboot gi la bokk macha allah, ñu ngi koy ziar bu baax a baax macha allah mbokk yi. Waaye tamit nag nuyu bu baax a baax Abdou Aziz Mbaye Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ala Dave Mbaye, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Abdoulaye Seck moom itam Ninjaat, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Abdoulaye Diop Italie, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Abdoulaye Ndiaye Italie, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Adeline Diatta sama yaay bopp moom itam, ak itam Valérie Diatta, yi ñaan ñëpp maa ngi ziar bu baax a baax. Adja Fari Ndiaye, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Adja Ndeye Codé Diagne moom itam maa ngi koy nuyu depuis Fatick, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Alassane Diakou maa ngi lay ziar itam bu baax a baax. Amady Kara Sow, yow itam maa ngi lay nuyu bu wér, macha allah. Amadou Demba Ndiaye maa ngi lay ziar depuis Sokone. Soxna Aminata Dieng depuis Maroc, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Awa Khourachirou di suñu yaay bopp moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, te daal ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, macha allah. Babacar Diop maa ngi lay ziar bu baax a baax. Bilal Sey Barni kër Sëñ Tuubaa Barni moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Boubacar Diallo, Boubacar Sow, yi ñaan ñëpp itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ndeye Diallo sama jigéen bopp, nuyu nag bu baax a baax Chérif Al Hasan Salman Haydara nekk ci États-Unis nag di sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ziar ko bu baax a baax, di fa liggéey maam lu am solo, macha allah, ndax moom itam saa su nekk rek mooy ñaanal internet yëpp. Waaye nag keroog bi li amee yëkkati alalam ju bëri moom itam dugal ci, macha allah. Chérif maa ngi lay ziar bu baax a baax, ak képp kuy déglu émission bi ñu ngi lay ziar, macha allah. Waaye tamit fàtte bu baax a baax sama Abdou Khadir Mbacke, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Mbacke Balla Aïssa, ndax moom itam yëkkal maanaam def na teranga yu bëri bëri ci situation bi mbokk yi, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax soxna Kumba Diop bu Sëñ Babacar Sy Nord Foire, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Kumba Kan maa ngi lay ziar bu baax a baax. Jërëm bu mbaalo nuyu itam bu baax a baax. El Hadj Mamadou Soumaye sama papa bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ak jaam Tukulóor El Hadj Kéré, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Elimane Sarr sama goro maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Fatou Bintou Ndiaye maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ibrahima Mbodj Siis, yow itam maa ngi lay nuyu bu wér, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax Ibrahima Thiam depuis Italie, maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam. Ibrahima Diop Espagne maa ngi koy ziar. Idrissa Lo moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Xaaj Ismaïla depuis Suède moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ismaïla Thiam Rosso maa ngi koy nuyu moom itam bu baax a baax. Soxna Maam Jaara depuis Canada moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Malick Sène sama waa ji depuis Tassette maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mamour Bi di jël bàcc Alaaji Ibrahima Gueye moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mansour Ndione Ndione Kaana yaa Pape Sène sama ñaari gaay yi, sama ñaari séeréer yi, maa ngi leen ziar bu baax a baax. Soxna Marika di grande commerçante ndeysaan moom itam di ko mosoo bu baax a baax ci période tabaski bi. Kon nag itam daal ñu ngi nekk Ziguinchor ba nag jege leen ko moom soxna Marika di fa def liggéey am solo ci itam mbirum commerce, macha allah. Surtout nag yéen ñi bëgg solo, macha allah. Muy dem baax baax Mbaye Diassé moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Adja Khady Diop Koungheul moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Modou Habib Seck maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mor Ngom Portugal yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Modou Samb ak soxna Oumy maa ngi lay ziar bu baax a baax. Modou Fall depuis Turquie sama xarit moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mor Diop Joal maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Hadj Moussa Dia depuis Kidira itam rek moom dafa liggéey liggéey bu am solo di grand commerçant moom itam daal ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax ba képp koo xam ne daal da ngay jënd ak lu waay jënd rek boo demee ci Hadj Moussa Dia ca Kidira tabaarakallaahu di ngeen itam kontaan lool ci moom. Papa Moustapha Mbaye moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ndeye Badiane maa ngi lay ziar bu baax a baax depuis Vélingara. Ndiaye Somène Italie maa ngi lay ziar bu baax a baax. Omar Ndiaye ak Omar Sy Côte d'Ivoire maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ousseynou Diagana maa ngi lay ziar bu baax a baax. Pape Gora Seye borom Thiès maa ngi lay ziar itam bu baax a baax. Dara Sara Sarr depuis Mina maa ngi lay ziar. Soxna Salmata Baro maa ngi koy ziar moom itam bu baax a baax. Saliou revue de presse maa ngi lay ziar bu baax a baax. Sëñ Abdou Khadir Mbacke wax naa ko sànq maa ngi koy ziar bu baax a baax ndax man nag bañ wallaay wallaay ba bañ kenn numéro bi moo tax. Soxna Mbacke maa ngi lay ziar bu baax a baax. Souleymane Guissé maa ngi lay ziar. Soxna Kiane Seck moom itam depuis Espagne maa ngi koy ziar bu baax a baax. Nuyu nag mbokk yi Thierno Seydou Nourou Kane di ko yàlla baaxal moom itam depuis Ndakaaru Ndiaye Ouest Foire di ko yàlla baaxal nag muy dimbal nit ñi ci ay jàngoro yu bëree bëri macha allah. Te nag moom li mu bëgg rek moo di képp ku fa daal nga xaar ba wér sax boo neexee nga daal di fay macha allah. Kon nag moom Thierno Seydou Nourou Kane moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax jox ko ci waa nuyu nag bu baax a baax sama jaam muy sant Mbay Joon moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah di ko yàlla baaxal moom itam di itam nag def ay jaam yàlla am solo ci nit ñi ndax moom tabaarakallaahu di itam nag liggéey ci ay jàngoro yu bëri bëri di ci dimbali nit ñi macha allah. Kon nag mbokk yi moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax sant Mbay Joon waaye nag mbokk yi nuyu bu baax a baax Ali Thiam moom itam maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax moom Ali Thiam maa ngi koy nuyu bu wér nuyu itam bu baax a baax Abdoulaye Diédhiou. Waaw Abdou Diédhiou maa ngi koy ziar bu baax a baax. Pape Sène sama waa ji Pape Sène kat comme que yaa waay xar nee naa la ko GP xam naa su ma demee daral ba ginnaaw suba su ma jëndee ñaari dinaa la yónnee benn incha allah dinaa jërëjëf. Waa kay Moustapha Fall maa ngi lay ziar bu baax a baax ñu itam bu baax a baax Laxat Diop maa ngi lay ziar bu wér macha allah. Kumba Kan waaw ak Kumba Camara maa ngi lay ziar bu baax a baax. Lamine Seydou yow itam maa ngi lay nuyu bu wér. Kumba Kan maa ngi lay ziar bu wér. Ndiassé Mbengue yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ndey waaw Ndey Ngoone Dieye yow itam maa ngi lay ziar bu wér merci beaucoup. Amadou Diène Ousmane Diop yow itam maa ngi lay ziar. Las depuis Marseille Pape Cissé Pape.
Merci beaucoup. Sama yaay Aminata Diop, maa ngi koy ziar bu baax a baax depuis Paris. Ah Oumou Sy, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Aïssatou Sy depuis Lyon, yow itam maa ngi lay nuyu bu wér. Cheikh Dieye, sama waa ji borom gaaru Thiès, ziar naa la bu baax a baax, merci beaucoup, maa ngi raw. Jaaratu daat depuis Waalo, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Magri Diatta, yow itam bu baax a baax. Awa Ndaw borom kër yi, Khalifa, maa ngi lay ziar bu baax a baax yow itam bu baax a baax. El Hadj Ndiaye Lambaye, Burama Gassama, yow itam nuyu naa la bu wér itam ak Ndeye Balla Ndiaye. Kon nag mbokk yi, foo nekk rek ci biir réew mi, xam ngeen ne que ziar nañu bu baax a baax. Nag mbokk yi, lii moo nekkoon tey seen foo di wér. Kon sant leen bu baax a baax ci cas bi nga xam te ni taxaw ngeen ci ba tey jii nii. Moom ñii di Mamor Thiam, Mamor Sarr, jox nañ ko la nga xamante ni moo di yóbbal bi. 100 000 yi moo doon fajoo, li des ñu jëlee ko ceeb, diwlin ak soble bi, yooyu jox nañ ko ko. Ak itam nag enveloppe bi nga xamante ni daal Sëñ Abdou Salam Sarr jox na ko ko ngir itam nag mu dimbali ko ci la nga xamante ni nag moo di tabaski bi. Kon moom nag jamono bi sax daal daanaka xelam dal ci tabaski bi mbokk yi. Kon daal yàlla yàlla defal leen jàmm, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm nag. Waaye mbokk yi, sant bu baax a baax équipe Thiès Info bi yëpp nag, commencé ko par directeur bi di Seyda nga xam te nag moom bu lii itam nag yembee yàlla ak moom la, ak képp koo xamante nag mbokk yi yaa ngi ànd ak ñoom saa su nekk mbokk yi. Kon daal dinañ ci yéen trop mbokk yi, fu waay nekk daal xam ne ni que man Thierno Aboubacry Anne ak képp ku nekk Thiès Info bëgg nañ ci yéen ci seen dërëm ak seen ñaar dërëm yi nga xamante ni def ngeen ko ba tey jii nii kii di Mamor Sarr war a dem faju ji. Waaye itam sax bu fajoo itam incha allah mbokk yi ba wér, yàlla baax na li ci tegu daal ci tegu mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba jàmm incha allah mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.